Mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Man la Fatoumatta Coker, Elite Media ak Pencha Bi Show. Tey nag ma ne fan laa ñëw, ma ne dama ñëw seet si koo xam ne fii si Pipeline, ñu xamee ko Mohawk. Si studio am laa ñëw tey. Lan laa ut si studio Mohawk, dinaa leen ko wax ci kanam. Kaay leen ngeen seet lan laa fi ut si nag. Kaay leen, man Pencha Mi Show fu nekk laay dugal comme ni ma leen ko waxee. Yow, yow, yow. Lakam, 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 lakam. Surprise.
Boy, looy def fii?
Ah, surprise daal noonu la.
Boy, dama am guest, big guest. Wait, wait.
Pencha Mi Show.
Yeah.
Suñ show bi nag gis nga tey. Tey yow lañ ñëwal.
Yeah.
Ni ma def moom ba egsi fii, bul ko laajte. Dama am ay spy tay yi. Spy.
Maa ngi jaxasoo suma brain, suma kaw daal.
Waaye noonu la, that's the beauty of it. Surprise la tudda. And that's why it is surprise.
Oh, yeah.
Anyway, lu tax ma ñeme fee ñëw, fii suma kër la, si kër gi laa bokka.
Oh, yeah.
You know about the Pencha Mi Show, right?
Yeah, yeah,
tey nag, li tax ma ñëwoon tey nag, sa waa ji si biir kele, kele di woy. Moom laa toppa si ba fii.
Boy, mu ma sonal fii, boy, dama sonal si affaire. Xoolal, you know what time is it? 12, 12.
Waaye noonu la, loolu moo wane ne
léegi lañ door, léegi lañ door 12.
Anyway, nakam?
So fu mu nekk nii, yeah, it's all right. Alhamdulillah. Sant Yàlla. Good to see you.
Nice to see you as well.
You know?
Anyway, gars yi, kii mooy Mohawk.
Yeah,
borom studio bi. Gis nga ko. Blockland Entertainment lañ wax. Moom laa ñëw dugga si tey. Lan moo tax ma ñëw fi tey? Dama ñëwoon pour gis kan? Ñu ne Sam George. Ñu xamee ko si lan? Graduate. Xamee ko tamit si Bani Fugitives. So tey nag dañoo dellu cosaan Fugitives, ñëwaat si Graduate ak Mohawk ndax la leen defaree.
Waaw, la woon fa woon.
La woon fa woon. Hey, xanaa yow gisuloo ma, come out here, man.
Bàyyi mu doxal.
Ma bàyyi mu doxal tuuti. Waaw, ok, xaaral ma seetaat ko. Oh, dégg ngeen loolu, mu ne Pencha Mi. Déglu leen fii de.
Real bad man no take no joke in a talk and we nah play no walk in a park. Hey, Pencha Mi.
Oh.
Bad man, man, bad man.
Ah, loolu neex na, loolu neex na. Loolu neex na. Loolu neex na. Waaye Pencha Mi Show nag, yéen a ngi gis lii. Kii nag mooy kan? Ñu ne Sam the Man.
GRA.
Graduate.
What's up?
Léegi dama ko change. Graduation la, graduation, graduation.
Maay seen baay, duma seen borom. 15 at ci gannaaw laa leen jiital ne am doxal leen fi ngeen koy tibee ma neexul ay yo.
Lii.
You know what I'm saying?
Tey nag moom suma show bi nag dañ ñu ñëw seet si la.
That's what's up.
Waxtaan si démba ak si tey. Parce que yaa nga si affaire si.
Waaw, you see.
So foog ñu jël si yow tuuti.
Man a dan dada.
Gis nga ko. Ah, kon loolu acca, xaaral ma bàyyi leen ngeen prépare seen bopp bu baax nag, ñu toog fii nag jàkkaarloo affaire si mun a wax ci musique gi.
Waaw.
Parce que dama leen beeta. So Aliou, balalal gars yi, ñu jëlee tuuti break and when we come back ñu indiwaat leen lan am Sam am pour wax nag ci.
Yaa ngi fekk maa ngi jaxasoo si bagage yi, xam nga lu ma mean? You know, sa waa jaa ngi ma teg pressure, xam nga lu ma mean? So, waaw, but it's all work though, anyway, xam nga rek nii lañ ko dee defee saa su ne, you know what I mean? Dañ dee toog guddi all night, you know, di liggéey. You know, time yi nga xam ne time la gars yi di tëdd, ñun time lañ dee door job. Then after ñun ñu nelaw di daytime, xam nga lu ma mean? So, yeah, it's all love.
Non, tey na dama pare pour laaka patois ak yooyu, fecca yooyu noonu, waaye leen wan leen ne I'm still there, I still have moves. Xam nga, xaaral bi yëpp si duga duga rek, jëlale break rek, ñu ñëwaat nag si affaire si.
It's Geolife Music.
Girl, it's you and I forever. Marry me, let's live together. I want you to be my baby mother. Ɓayri jikku ma on kañum na laba. Yeah, I am the king, you are the queen. No eli ma, no eli lanko minge ma fau. I am the king, you are the queen. Ɗa yiɗi mi la yiɗu ma ko minge ma fau. Ko min o fala mi tigga mo mi waɗa mo jomba. Ko min o fala mi tigga mo mi waɗa mo jomba. A janga nane kokom, aha, kokom mase alae kokom, aha, kokom mase alae kokom, aha, kokom mase alae kokom, aha, kokom.
Ni koko njete ba mun a mange. Njete ba mun a mange. Style loving from the bottom, xale yu ndaw yi duñu fonto, léegi ñu ngi nii dalu real ni nga ñu na mange. Mu ne, baby munu may nelaw, she looking for the boo, ku ko raay ba mu nelaw. Ku ko raay ba mu nelaw, I will marry you. Dinga nelaw, call naa la, text naa la, ngir nopp naa la, gom naa la, ndax suma princess Joolaa la. Moo may yóbbu arjana, xale bi la ñëpp di séentu, man lay jël may góoram. Def lu bon lay moytu, moom doomi jàmbura.
Mbokk yi, yéen miy seetaan, yéen miy déglu, comme lu ma leen dee wax nag, penc bi nag fu nekk lañ dee dem, fu nekk lañ dee dugga, ku nekk lañ ñoo waxal, ak su ko borom nangoo tamit. Kii ma ñëw tey mooy ni ma leen ko waxee rek, moom moo tudda Sam George, nekkoon si Fugitives, oh, nekk si Fugitives sax ba léegi, si band bi still Fugitives, right? Waaye su fekkee moom on his own solo is like Graduate. Correct, yeah? Moom laa ñëwoon tey. Léegi balaa maa continuer ak show bi nag, ñu bàyyi ko moom mu introduce boppam nag, wax ñu nag ci moom.
Graduate, Dancehall Don Dada, West Africa, Gambia. Everybody know Fugitives. Di leen nuyu. Yeah, man.
Affaire si tey dina métti de, parce que tey di nga patois, di nga English, di nga olof.
General. Patois bi, angale bi yëpp la ñoo boole ak olof bi.
Fuñ ko bëggee rek nga yóbbu ko fa.
Ko laaxee rek ma laaxal ko.
Dama dëgër fit nag, suma xarit la, suma waay la, lu yàgga yàgga. Anyway, bëggoon a xam rek yow fan nga commencé si woy bi ak kañ la ak yooyu noonu.
Waaw, affaire yi moom, woy bi moom yàgg na trop, because affaire yi mun naa ne daanaka ñu ñoo ko fi door. Yeah. Only musicians yu ñu fi jiitu mooy mun naa ne ñoom Super Eagles, su pare,
Loolu mooy bi ngeen amee Fugitives, right?
Yeah, mun naa ne ak ñoom i Fambondi of suñu ñoom suñu oncle lañ, suñu maam lañ, xam nga, ñoom ñoo ñu, they are like suñu idol lañ daal. Ba pare after loolu nga am like the younger generation, nga am ñoom Abdou Kadi, Abdou Karim John and JGJ. These were the only two people before us, before the Fugitives. So literally, we paved the way. Yeah.
Te yéen a ngi still dëgër.
Concrete.
Waa du solid.
Nah, solid than rocks, man. Yeah.
Nangu naa loolu. Waaw. Anyway, amoon na fi jamono nag, gisoon nañ ne Fugitives moom kenn déggaatu leen, kenn xamatu si lan la ñoo yëngu nag. So lan moo waraloon loolu?
Waaw, actually laaj nga ma nag question bu déggu, question bu wér, bu ñëpp, lu ma mun a wax mooy lu ñëpp need pour xam daal. Yeah, it's very important. So the thing is, Fugitives, ñëpp xam ne jóge woon nañ fi 97 dem Germany performer. So dëkk bi yëpp ne Fugitives duñ ñëwaat, ñu ñëwaat. After, like, for now it was after 6 months buñ demee tour ñëwaat. After we had another chance pour dem USA. So ñu demaat USA, same thing, ñëpp ne duñ ñëwaat. Waaye after loolu ñu ñëwaat. So after si lañ am suñ tour bi ak Sony Music in France. So ñu dem.
You guys went up to, like, Sony?
Yeah.
That's cool.
You never knew that?
No.
We did, we did actually. It was not directly to Sony, but we were signed under Atoll Music, and Atoll is like a branch in France under Sony. So it's like literally the same thing. So actually 2006, Graduate, dëgër boppa, bugga help suma mère bi ak suma paa bi.
Mooy yow.
Yeah. And buggoon koo def daal in a quicker way, because dama demoon ba believe ne, xam nga, music bi was like going down the drain, and dama feeloon ne, xam nga rek, I got things to do. So I was on the fast lane, and I got unfortunate, and I spent 7 years in prison. So whilst maa ngi woon foofu di def suma time, yeah, so Fugitives was, xam nga, hard to wait for me.
Te dañ la toog xaar la.
Yeah, that's what blood brothers do.
Yeah, that's true, because dañ am gom ci yow.
Yeah. So man tamit gom bi ma am si moom moo tax tamit, xam nga, tey ñu mun a toog ba ñuy nuyuwaat gars yi ne leen salaamaaleykum, you know. Te loolu is the next video we supposed to hit very soon. Yeah.
Maa ngi fàttaliku bi ngeen ñëwee as Fugitives, Xale yi dañ crazy woon about you guys, because I remember in UK sax, hit ngeen fa woon, because da ngeen ñëw ak style bi nga xam ne kii dafa jël si reggae bi, kële jël hip hop, kële jël lii, kële jël, da ngeen jaxase woon yëpp, boole ko, indi ko muy benn. Ma feel ne yéen, boo leen ko fa téye woon strong, téye woon ngeen ko fa strong, but man ci suma gis-gis amoon na noo leen ko mënoon a gënoon a téye tey, di ngeen egg fu sori sori, parce que di ngeen yóbbu Gambian music bi to another level, because yaakaaroon nañ leen lool. Man ci lu ma gëm si suñ time, yaakaaroon nañ leen lool. Lan moo xew? Lan moo tax mënu leen ko war a yóbbu to that level bu ko nit ñi doon bëgga?
Actually, affaire bi demoon na ba àgga si level boobu noonu, waaye comme li ma la explain mooy bi ma demee moo indi texa texa bi, xam nga. So loolu moo indi woon the whole breakdown and the whole puncture, the whole stop si groupe bi, or not si groupe bi, but suñ war a dem daanaka like comme fu ñu nit ñi doon séntu daal. Yeah. Because
Dama, nga baalal ma, dama feel ne gars yi dëgg la, ñu ngi la doon xaar, waaye mënoon nañoo continuer, parce que band lu la dee def sometimes, dañoo continuer di xaaraale ki ci biir, you can still do stuff and, you know, send it to them and stuff like that.
Loolu mooy dëgga. Loolu moom mooy dëgga bu wér péng. So waaye Yàlla tamit ni mu dee dogalee, ni mu dee dogalee ay affaire am daal, moom moo ko xam. Waaw, so
Maanaam rek dañ dee wax ci Gambien rek, dañ dee wax ne dafa am fenn suñ fa eggee rek duñ dee wone suñ dëgër yaa. Waroon nañoo, man dama feel ne band bi waroon nañoo gën a dëgër, parce que bu doon ne tubaab a ko doon def tey, foofu la moo wone ne ok, suñ kenn mu ngi si biir, xaaral ñun ñu gën a dëgër taxaw, wane ne mun nañ koo def, mun nañoo dem fi ñu ko def pour ki ci biir.
Ni konte boobu man dama doon génn rek jump on the boat, continue.
Because it looks like stop bi ngeen stop woon for those many years, dafa mel ni da ngeen ñëwaat start back scratch. Te bi ngeen ñëwaatee start, affaire si tough na, dina tough.
Of course dina tough because of music bi mu ngi nekk loo xam ne nii, mu ngi go on, mu ngi go on still. And depuis time boobu noonu buñ stoppé ba léegi, upcoming artists yi tamit ñoom, the ones that wanted to do li ñoo di def, li ñoo def, ñoom ñu ngi def li ñoo def ba tey. So music bi tamit, yow soo demee ba stop tam, ok, meanut ne da nga stop, because boy ñoom stopoon nañ di def like, ok, the Fugitives thing, waaye each and every one of them tamit mu ngi def solo career.
Because Mohawk, fi studio bi ñu ñëw nii tey, Mohawk moo ko moom. Te Mohawk tamit si Fugitives la nekkoon. So that means ne he is doing like really well. Mu ngi def very well, xam nga, si life am.
Boy maa ngi def well actually. Joe tamit mu ngi def well. Taz mu ngi def well. Because Taz moom, man bu ma dem bu ñoo jógee fii, mënut na play any instrument, waaye Taz léegi he's a professional guitar player. Daf dee arrange songs, daf dee def loads of things, and so dama feel like ne, xam nga, affaire bi daal, it's going like fu mu war a dem. Understand nga? So because of groupe bi nekkutoon di dem, doesn't mean ne boy yi nekkuñ di def lu ñoo def. Understand nga? Waaw, ñii ñu ngi laaxu fële, ñii ñu ngi nekk seen side fii, ñële ñu ngi fële nele, waaye still liñ bugga suñ xol ñu ngi ko def every day. So the only thing lu des rek mooy nit ñi, daanaka fans yi, ña fa woon ak xam nga lu ma miin. Ñoom suñ demee ba dégga daal, dinañ understand ne lii ku door tey mënu ko.
Mënu ko, waaw.
Waaw, te ku ko mënoon démba tamit toog bàyyi ko ba tey ñëwaat, doo ko mun. Yeah, so it's always a continuation loo xam ne nii mu ngi fa te du fa mus a génna, because ku ko bàyyi rek tam mu bàyyi la, you know. So that's just how easy it is daal. You know?
Kon mbooloo mi, yéen a dégg li Sam wax, loolu daf leen ñamalagum rek. So parce que suñ del see nag, question yi dina gën a métti te dinaa ko ko tegal ci kawam. Waaye nag xëy na ma yërëm ko tuuti tamit. Dégg nga de, mu ne soo ko bàyyee musique, soo ko bàyyee mu bàyyi la. Kon nañ leen jël a little break, ni su ñëwaatee ñu am lu ñoo waxaat, ba fekk Mohawk dellusiwaat nag, ñu dool di waxaat nag affaire si bu baax a baax.
'Cause I wanna rock the spot tonight. It feels so good to chill sometime. 'Cause it's like it's all good, it's alright. On the weekend, we can party on side. Ladies, wave your hands up high. The party is started. Oh yeah, it's like one, two, three, four, five. Everybody in the club, you can wave your hands high. Six, seven, eight, nine, 10. It's a party all night long. Let me hear you say it's all good, it's alright. On the weekend, we can party on side. Ladies, wave your hands up high. The party is started. Oh yeah, it's like one, two, three, four, five.
All my niggas in the city and we have to survive, yeah. Making cheddars and some mozzarellas. The My gangsters, where the real shut up.
Hey yo, get up, get up, get up to your feet. It's the Fugitives, yo, it's spitting a hit. Doesn't matter where you from, get up, bounce to this beat. Wild woman, nice woman, come and rock to this.
Just wave your hands from side to side.
Wave your hands up side to side.
Just wave your hands from side to side, yeah. To all my ladies, just wave your hands from side to side.
Yakate, yakate, yo, yo.
It's all good, it's alright. On the weekend, we can party on side. Ladies, wave your hands up high. The party has started. Oh yeah, it's like one, two, three, four, five. Everybody in the club, you can wave your hands high. Six, seven, eight, nine, 10. It's a party all night long. Let me hear you say it's all good, it's alright. On the weekend, we can party on side. Ladies, wave your hands up high. The party has started. Oh yeah, it's like one, two, three, four, five. Everybody in the club, you can wave your hands high. Six, seven, eight, nine, 10. It's a party all night long. Let me hear you say it's all good.
Buñ dellu see nag, ñu dooraat nag si question si nag si Sam ne, parce que xam nañ léegi tuuti si life am, si lan la doon def, fan la nekkoon bi taxoon Fugitives egguñ fi ñu waroon a egga that time. Waaye ba tey rek Fugitives, they are strong and they are here to stay and they're not going nowhere. Léegi Samo, léegi ñu dugg si Graduate. Léegi Graduate naka la nag?
Si.
Bugga mu nekka.
Lan nekka noonu?
Graduate di tooga. Ci lan la nekka?
Nekka nii moom, maa ngi toog ay affaire yu bari. Yii xorom naa leen, yii kaani naa leen. Waaw.
Waaw.
Waaye daanaka amul benn bu si ñàkk a cafka. Waaw, xëy na dama war a yokk tuuti fii ak fële rek. Waaw. Te loolu su amee sax ay benn ñaar la rek. Yi si des yëpp moom, yëpp a mut, yëpp doy na sëkk. Yeah. So mooy loolu, solo album bi.
Mu ngi ñëw si. Dégg naa ne yaa ngi am si programme fii nii. So programme bi kañ la?
Programme bi, it's gonna be soon. Waaye we're not
Confirm gu leen?
No, it's confirmed, but we're not enclosing it yet, actually. Yeah, so we just want to wait for a little while.
Gis naa ne yaa ngi doon di xala def country like tour laa ko mën a ooyee. Yaa ngi dem up country, yaa ngi dem place yu bëree bëri di fa woy. And wax ma naka lam fa demee ak xam nga crowd bi foofu naka la ak yooyu noonu.
Yeah, actually, ñu ngi amoon a little comeback tour, a little Graduate comeback tour because maa ngi doon try pour am a show in my hometown, Willis, ba pare play naa Gunjur tam on the 4th and on the 5th. 4th was Willis, 5th was Gunjur. Ba pare ñu play on the 11th ak on the 12th. 11th was in Basse. Ba pare on the 12th was in Bansang. And all the shows, especially the show in Basse, was like, you know, Top notch.
really good.
Yeah, it was good.
Were they free shows or?
Actually, they were, yeah, they were like Yeah, paid shows, and it was 50 dalasis.
paid shows.
So Exactly, that's what it is.
Waaye ba tey rek neex na rek. Waaw, waaye neex na rek, na ko defal sa réew, déedéet.
Yeah, 50 dalasi is just to, you know what I'm saying, speaker yi, essence yi, yooyu noonu, just to get it back. Xam nga, waaye 50 dalasi, you can't get nothing out of 50 dalasi. Yeah, so.
Waaw, so music bi, gaa yi ngi toog fii, ñii di rap mbalax, ñii di naka, woy si seen laaka, ñii di tëb fii, ñii di dal fii, hip hop bi, lu nekkaan fi. Yow nag nga ñëw rek ne reggae. Understand? Dancehall. Waaw, léegi lu tax loolu? Te danga ko mun nag. Parce que am na léegi-léegi soo waxee dama daan foog ne sax Jamaica naay wax nag.
Thanks, man. Jërëjëf. Actually, xanaa ma laajte Yàlla daal, I think, Waaw, yeah.
foo ko jëlee, foo ko jëlee?
Affaire daal, foog naa ne daal, it's God, because ma dooree music anyway, man, the first time I ever saw myself, like, getting into music, I was singing reggae and dancehall. Loolu laa musa xelaat, musuma xelaat rap. Dama daan déglu rap like ñoom Pac and all that, waaye musuma xelaat ne mën naa rap suma, especially rap si Olof. So ma ñëwee ba bokka Fugitives, tase suma ndóo bi nii toog suma boor fii, xam nga.
You see me? Booy defar bagage yi, boo amee bagage yi de, booy defar affaire yi de.
Xam nga ne ndóo moo dee wax ne man mooy kii mooy suma ndóo.
Waaw, loolu la.
Waaw, xam nga su kilifa nekkee around, ndóo yi dañ dee bugg a nekk tuuti kilifa.
Ma ne ko, waaw, yow garaawut, nañ jéem a olofal affaire yi. Waaw, so noonu lañ dooree, xam nga lu ma mean, put hands together, you know, heads together, bind ay affaire yu garaaw.
Waaw, dañ daan binda nag, especially ma Mohawk si Olof bi, dañ daan over toog di binda, dañ daan binda ay full page, xooti ko, bindaat ko. And we never knew what, xam nga, lu nit ñi di, what the outcome of the people would be, what their reaction would be, because musuñoo xam, xam nga, lañ dee toog di binda rek. Fuñ toog laaxu rek bind nañ, dañoo laaxu sax dem si ron guy sax dem toog, just fu ñoo mën a nekk ñu ñaar rek. It became like a urge, like a sickness, xam nga. Foo ñu gis rek ñoo war a toog yi fee na, xam nga. Binda, maa ngi dëkkoon ba sa àll ba, maa ñëw ba Pipeline, xam nga. After ñu move, ñëw dëkk Kanifing South. Still, xam nga, ñu ngi def lu ñoo def. Ba affaire yi door, bañ door di gis ne léegi ñun suñ freestyle sax, mère yi suñoo tooga sax dañ dee bàyyi seen tooga yi daw ñëw seet suñ déggee ne Fugitive sang si, xam nga lu ma mean, si télé bi. Oh yeah. Because most of the shows those times was live transmitted. So, xam nga, after loolu, ñu ngi freestyle sometimes when we had shows and we find out that ñu ngi gis yeneen MC ñoo xam ne suñ friends lañ. Dañoo amee tape recorders di ñu record déglu pour gars yi mun a dem toog kër after déglu lu ñoo def, sega suñ lyrics yi, mun a jàng, xam nga, def li ñoo def. So that's when we got to know ne, yeah, dëgga dëgga,
Affaire si léegi business la.
Yeah, mu ngi ñëw. So noonu la rap Olof bi dooree. Waaye since I knew myself that, xam nga lu ma mean, I was like a dancehall fan because dancehall, their beliefs and nu gars yi dee conjugate seen, xam nga lu ma mean, constructé seen sentences yi, seen everything with dancehall is just what I like. Ba pare tamit, xam nga, Aku la. So Aku bi is close to Patois.
Yeah.
So I guess ne foofu la daal, somewhere there, xam nga.
That's where you got, you like, foofu la gën a comfortable daal.
Yeah.
You understand?
You know?
Because like, lu ma wax dama ko bëgg a just dëgëral rek mooy ne, xam nga, nit ku nekk tam loo dee def rek, da ngaa seet li nga xam ne loolu nga gën a mun.
Dëgg la.
Nga def ko. Comme man, for example, Wolof bi laa xam ne boobu laa gën a comfortable. Don't get me wrong, I can do English though, but Wolof bi laa gën a comfortable, so boobu laa dee gën a ñëw. Moom tam the same way, understand what I mean? So daf dee ñëw si dancehall because foofu tam foofu la gën a comfortable.
Kañ nga, mooy man laaj naa ko before, I think. Kañ nga start woy bi, at what age?
Wow. Ay son, sa question yi nag naka la?
Xam kay. Li nit ñi bëgg a xam laa laa laaj. Ñëwaguma de.
At what age? Waaw, maa ngi door time boobu, it was like ma 23 sax.
Yeah, is it time boobu?
22, 23.
jeexal nga School.
Yeah, just jeexal.
Jeexal school, yeah.
Yeah, just jeexal. That's something that's very important that most of these rappers and studio gangsters and these cere MCs, you know, they gotta know that school and education is the key.
It's the key, Man si, xam nga, nga baalal ma, maa ngi dox nag di wër nag fu nekk di interview si yëfi, si music bi di si dugga bu baax.
yeah, yes. You gotta go to school.
Waaye so far ñi ma jot a interview yëpp gis naa ne xam nañ ne education is the key because ñu ngee jàng. Xale yi commencé woy léegi, ku ma ci laaj dafa fekk dem nga ba, xam nga, higher level of your education bala ngaa nekk dëgëral sa woy bi.
Yeah, they better. They better because of, I mean, xam nga ñi nga dégga tamit ak man ñi ma dégga mun nañoo ute.
Waaw.
Because of gars yi dañ bari fu nekk nii, ñu ma ne gars yi sax ñun dañ bari, ñun dañ bari ba nga xam ne, understand nga? Doo mën a dégga ñëpp. Waaye man am na ñoo xam ne dama leen dee dégga tamit léegi-léeg, dama dee mën a toog, ñeena ñoo approach ma ne ma, "Hey bro, déglu lii." Xam nga lu ma mean? Son ma ooyee bro, just graduate, mu ngi cool, xam nga. So déglu lii kii, so waaye lu ma dee dégga, understand nga lu ma mean? Dama dee dégga pronunciation problems. Dama dee dégga like, xam nga lu ma mean, like, sentence constructing problems and like senses, like the way the sense is coming from the start to the end. Mënoon nga move like this verse to that verse or this sentence to that sentence and let that one come before according to the, depending on the sense of the whole topic, xam nga. But soo toogutee tamit si bank yi si school bi, you can know a few stuff, but doo mën a xam like, you know, all that you need to know, you know. Like ñu ne you making a video, mun nga am like a just normal concept to xam ne, okay, this movement should come here instead of here. But you can only do that su fekkee am nga this knowledge from school. So it can be natural too, but school is just the key. You gotta make sure you go to school.
Ci wàllu musique ci Gambia, dama ne comme yéen da ngeen bokk ci ñi ko fi jëkk a door, ci ñi ko fi commencé, ci li nga wax, ndax yéen a ngi gestu gannaaw xale yi ko def léegi? Am na ci ñoo leen jàppa seen loxo, o am na xale yi nga xam ne ñëw nañ sukka seen ron pour ngeen jàppa seen loxo tam, parce que yéen a fi jiitu woon?
Waaw, yeah. Yeah.
Am na.
Because dafa important, yéen yéen a fi nekkoon. Foog ngeen jàppale ñooñu. Soo leen leen jàppalewul rek, xam nga, dina xala nekk lu garaaw tam.
Waaw, dëgg, wax nga tamit, balaa nga jàppale nit tamit, fekk mu bëgg nga jàppale ko.
Waaw, dimbal sa xool borom.
So balaa ngaa mun a dimbale anybody daal, fekk moom si boppam bugga nga dimbale ko, because am na ñoo xam ne ni da ngaa jéem a dem bugga leen a explain ne lii ak lii, dañ laa reject, di la jaay ne yow da nga koo jaay xam, fekk demeewut noonu. You know, so just to cut, xam nga, a long topic short, you just da ngaa nekk sa side rek. Waaye if somebody comes to me, which happens almost every day, dañ dee ñëw si man ne ma, "Bro, this is what I do, and I just want you to listen." DJs, MCs, most of them.
Because mentor nga.
Yeah.
So war ngaa war a mun a lifin gars yi.
Yeah, so, and I always do what I can. And it's not even from now, since those days. And most of those MCs, they become like a transition to the music now, like MLK, Freaky Joe, most of them. Ñu bari, bari, bari dañ daan ñëw ba suma kër. Ñoo ne ma, "Bro, nii ak nii ak nii, lii laa bind nii," xam nga, ma ne, "Okay, this is what it is, this is what it is," xam nga. So loolu is a good step and it's something that's important to be done, like you said. It's very true. Yeah.
Because dama feel ne loolu rek moo mën a tax nag musique Gambia bi xala egga fu nga xam ne expect, ñëpp a ngi ko expect te mënul faa egga ba léegi. Pour dugaat ci leena sax, ma laaj la rek, parce que nit ñi dañ daan wax ne musique Gambia nekkul di dem, mu ngi rek fam nekkoon ba léegi, o su dut sax mu ngay dellu gannaaw. Ndax loolu ànd nga ci ñu wax loolu, ndax ànduloo ci?
Loolu actually, ànd naa si, ñàkk naa si ànd tam. Understand? Because su fekkee dafa ñëw si nañ ne like getting signed from Gambia, there is no artist moom musa dégga, like man, from my own experience and my awareness, understand, lu ma xam, dégguma any other artist apart from the Fugitives that got signed to a major label outside Gambia. So that aspect, yeah, gars yi war nañoo step up. Understand nga? Waaye on the other side, Gambian music bi dafa elevate tam. It has gone to a next level, like, which is the fact. I say it, I don't say it, it's just the reality, xam nga?
Yeah.
Yeah, because am na ndoo yu ma dee dégga, ma dee feel like really impressed. Yeah, it's loads of them nga xam ne ma leen dee dégga, ma feel ne, yeah, they got to go back to school or they're a little bit in a haste, xam nga. Waaye am na ñoo xam ne nii dama leen di dégga, I feel like, I feel proud to be a Gambian and I feel proud to be one of the people that start this music in Gambia. Yeah, yeah, for real. So in that way, music bi dem na si kanam bu baax sax. Xam nga, because, I mean, look at this.
Yeah. Amuñ fi woon yëpp.
No, amoon na, waaye it was one. Benn dong nga fi nekkoon. So benn boobu plus this is two at least. So xam nga lu ma mean? And ñaari studio yooyu noonu rek, they are not the only two studios in Gambia now. There's like, man yu ma xam rek, studio yu ma gis, te man maa ngi ñëw Gambia since December. December laa fi nekk ba tey. Gis naa about 15 studios léegi yoo xam ne ni they like this in Gambia. So according to what I know and what I see, it's going ahead. Xam nga, it's going further. And xam nga rek, ndooy tamit ñu ngi def seen thing, because maa ngi gis ndoo yoo xam ne tamit, like, comme li ma doon explain ron guy yooyu noonu, feebar bi, bind lyrics yi. Maa ngi gis ndoo yoo xam ne tamit noonu lañ mel, loolu la leen jaral léegi right now. So xam nga, it's going.
Mohawk, ma ñëwaat ci yow tuuti. Fugitives la, ñu ne waaw. Léegi mu ñëw nekk Graduate, nga ne waat waaw ba léegi. So dafa mel ne
dërëm gi, dërëm gi génnut gaal gi daal.
Waaw, génnut gaal gi, xaritoo la, yëfi mbokk la, te yëfi gëm artiste bi la tamit.
Yeah.
Because dama fa ne loolu su fa nekkutoon, duñ leen fekk ba léegi ngeen nekk together.
Waaw, loolu dëgg la, parce que ñun moom, it's not like ne it's a group, comme ni nga ko waxee, it's a family at the end of the day, you know, because romb na 15 years.
Dëgg la.
It's close to 20 years now. Understand? So am na yu bari jaar nañ si. Am na ñoo yaroondoor ci yenn yu bari. Understand? When it comes to the music, so dafa nekk loo xam ne tam dama ne sant Yàlla daal, blessing la tam. Because Yàlla daf ñu boole ñu bokk benn wërsëg. You know.
Bariwu fi nit ñi ñuy yàgg.
Understand what I mean? So wërsëg boobu nag ñu jël ko nag ñun it, xam nga, di si def loo nga xam ne ni mooy jëriñ, moo ñoo jëriñ, jëriñ suñu family, njëriñ tamit suñu réew. You know, mooy maanaam yóbbu suñu réew ci beneen anam, ci beneen level daal. So dañoo ne dañoo sant Yàlla rek daal. Waaw. Ma dolli ci wax bu mu doon wax noonu about ne ndax moom daf dee jàppale ay artistes ak yu demee noonu. Loolu foog naa ñun ñëpp la. You know, soo ñëwee fii si studio bi sax nga dégg ne artistes yu bari nga xam ne jaar nañ fii. Artistes yu bari nga dégg fii lañ jaar. Understand what I mean? So dafa am solo trop tamit ñuy jàppale tam artistes yi, xam nga. You know, because ñoom ñoo dee the future. Kon ñun bu ñoo door amuñu woon ki nga xam ne ni ñun moom lañ doon xool di look up to them. Ñun dañ just start rek from nowhere. Understand what I mean? Because the time bu ñu doon door, music Gambia was dead.
Dead.
Nothing was happening. So ñun dañ ñëw rek.
Gave it life.
Yeah, we gave it life and, you know, we brought back the buzz. You know, so that's what it is.
Sam, si fii, si xam nga man nag damaa wut fu nekk lay dugg te ku nekk lay waxal te dama dee dégg tamit. Léegi-léegi sax dinaa naan dinaa bokk ci joo bi, léegi-léegi ma naan ne li ma dégg nit ñi wax ko la. Nit ñi dañ ne Fugitive lu tax ñu war a toog ba léegi di war a génnaat, because dañ fi ñëw fekk fi xale yi tàng ñu mun woy, ndax ñoom dinañ mën a jógaat ci kaw, ndax ñoom dañoo em fi ñu emoon, ndax fii la ñoo jógee bàyyi music. Léegi, what is your take on that? Li ma la wax nag lu diis la nag.
Man loolu am naa lu ma si yokk sax su Sam paree.
Ok.
Waaw.
Man daal loolu lu ma si mun a wax mooy, man maa tudda Graduate man. Yeah. And su la neexee nga gën a tàng essence. Yeah. Man lu nekk si man, man xam naa ko, understand lu ma mean? So ba pare man xam nga rek, dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne nii dafa dem ba nga xam ne wax bi dafa bari fu nekk nii Gambia, xam nga. So
especially si music bi, because everybody wants to be a musician right now.
So music bi, alright, music bi mu ngi fa, understand nga? So man daal, before anybody di mun a wax things like Fugitives dañ ñëw fekk fi ay ndoo yoo xam ne ni dañ na ndoo yooyu try ñu def lu Fugitives def before. Because of soo gisee, understand nga lu ma mean, nit ñi di wax like all those kind of rumors because then maybe they're not aware of lan la Fugitives def in their days in Gambia, understand nga? Ñun like ñun duñ naan need pour am a backing artist like playing in an interval to fill up the stadium. We used to have our own shows and the stadium is like packed up, and when we come on stage, people is like stampeding the doors and the doors getting broken. And man gisuma any artist, one, ku fi am something like that. So I mean, those records, it's like athletics. Usain Bolt is the fastest man on earth today. Why? Because he literally performed it live, practically in front of people, innit? He came and break the record that was there for him to be the record holder. So if the legit and the legitimate fans knows music and they know what's happening, they gotta make sure that those so-called Atafire youths they're talking about, xam nga, should break the records that Fu did before they could take the lead. So, man, I'm just gonna say we still on the lead because of ñun suñ music is different with everybody else. Ñun we represent what we see, what's happening, and we defend the poor people. And this is our message, and this is what make Fugitives Fugitives. Xam nga? So man, right now it's a lot of stuff that's happening in Gambia that needs to be addressed, and it's nobody, no youth, not even one of them that's talking about it. Nobody is. So ban tànga lañ tànga at the end of the day? Maa ngi
Kontaan naa si tontu boobu, xaaral ma déglu bu ma xam.
Waaw, dafa mel ni man, maanaam daanaka wax na lu ma bëggoon a wax rek.
Wala wax, waaw, gis naa nga yëngal sa bopp.
Yeah, because comme lu mu wax rek, dama see yokk tuuti rek, xam nga, pour gën koo dëgëral rek, mooy comme mu ne maanaam tànga gi gaay tànga. I mean, don't get me wrong, generation si dañ change tam. Understand nga? Those days ak léegi dafa utee. Understand nga? Maybe ñoom seen generation ñu ngi def seen own thing, waaye ñun tam suñ generation we were doing our own thing. Te ñun lu ñu create suñ generation, fooguma, oh, gisaguma ko sax de. Anyway, li nga xam ne ñoom create nañ ko, buzz bi number one, drama bi number two, tension bi, you know, intensity bi, xam nga, you know, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ni ñun ñoo leen daan indi, make the people like talk about us, talk about, hey, ñii lii daal, xam nga, wax ay rumors yoo xam ne nii maybe false rumors or rumors yoo xam ne is real. Understand? Ak so many things yoo xam ne nii mu ngee daw te dawut right now. It's like dafa dee, you know what I mean? So daanaka lu mu wax yëpp, lu ma bëggoon a wax daal, wax na ko daal si gàttal.
The Fugitives are the first group pour ñu sign to an international record label twice, nominated at Kora Awards, distributed by Sony Music. Dinaa la woon CD léegi balaa ñoo close. Understand nga? So ba léegi ñun tam bëggoon nañoo gis loolu demee noonu. Gambian artists got signed internationally or recognized internationally and win a Grammy, an award or something. So loolu tam dafa nekk si loo xam ne ni is a big achievement for Gambia. Yeah.
Ngeen baalal ma tuuti parce que Gambia tamit notice naa fi leena, duñ dee xam ñu ne dëkka boo fa demee, boo bëggee nit ñi xamal la, nga fa bàyyi sa signature. Te dafa mel ni yéen bàyyi ngeen fi seen signature, parce que yéen a ngay wane seen boppa. Wax ngeen li ngeen fi def, li ngeen fi bàyyi. Waaye ma delluwaat rek ci Gambien oo si African as a whole.
Lii nii yëpp ñu set up fii nii yëpp dafa bokk si signature bi.
Signature gi, waaw.
Waaw, because ani wooma ban big artist si Gambia moo fi def li nga xam ne nii moom lañ def nii.
Dëgg la. Dëgg la. Fi ma doon waxee si sax mooy Gambians dañ foog ne tey dama am a discussion with somebody like si loolu, mu ne yëfi celebrity. Moom idea of being a celebrity is someone who have a big car, nice house and blah blah blah. Ma ne non, lan laay celebrate si kooku? Du këram bu rafet, du motom bu lifin. So dama feel ne people like you should be celebrated. Tey su fekkee ne sax yéen a ngi fi, nit ñi xam ne start ngeen, yéen a startoon ngeen fi dara. Waxuma ne yéen the first musicians in Gambia, waaye startoon ngeen fi dara li tax xale yi tey, man dama ne si yéen leen jëlee pour feel ne they want to be there or dañ war a jël nekk to that level. Ngeen baalal ma nag yéen ñiy déglu, waaye mënoon nañoo am seen show yi, fàttaliku démba, xam ne ñii ñoo woon mag yi démba yi, ñii ñoo nekkoon si music bi. Suñu amee seen show bi, they should have let you guys like open ko or ñu ñëw invite leen, indi leen, wane, xam nga loolu dafa neex. Du Sénégal nag, waa ciral la. Fii nag mënuñ loolu. Te yéen su fekkee ne yéen, man xam nga xaw ma ko woon, tey laa ko doog a xam. Sign ngeen twice international.
Baala ma rek ma dugg si but bi rek ma indi la si.
Waaw, bëgg naa gis loolu. Léegi yéen am ngeen loolu. Kon you guys should be celebrated.
Yeah, but the thing is, The thing is, man lu moo gisee, like yow li nga def nii, ñëw knock on the door, xam nga lu ma mean?
mooy li ma dee wax.
Yeah, yéen laa seet si, this is what, because man, I'm not even expecting this from the fans, or not the fans, from the artists.
I'm a fan anyway.
Yeah.
Wow.
I'm not. I'm expecting it from the fans. I just said wrong. I'm not expecting it from the musicians anyway, because number one, I see bias. Number two, I see fright. And number three, I see like mixed feelings. Understand nga? So, because man dama xam ne man, as a youth and as a musician, ñun buñ dooree fii, ñun we looked up to the elders that was there before us, and we showed them all the respect that they need that to be shown. And things we say is not like stories made up. We have a song with Usu Njie Senior, which is one of the biggest song in Gambia ever, Salam Alaikum. Yeah, it's one of the biggest song ever in Gambia. Played on the songs, on the radios, like
nobody's business.
Best playlist ever. So, ñun we played our part. Understand nga? And Uncle George FM, we always went to him. Xam nga? We dañ daan play suñ part daal. Everybody who's an elder, pioneer, celebrity in Gambia, we went to you and we showed you our appreciation. So, man, I see no reason. I see no reason why artists yi duñ ko dee def.
And I feel they should do it.
Especially the younger musicians. I don't see no reason why they don't do it if it's not about being biasness or being biased or being frightened that we're gonna come and take your show over. Which, I mean, is what's gonna happen, but hey, it's Fugitives, so that's what you're gonna expect. But man, lu ma si gën a naxari mooy, understand nga lu ma mean? Where the hell is the media?
I'm here.
Xam nga fu ma waxee? But you're here. You're here. You're here. You knocked on the door and said, "Hey, Fugitives, I wanna have an interview with Graduate." Okay. But where's the rest of them that knows what Fugitives did for Gambia? That knows what Fugitives did on our time? Where the hell are they? They don't pay no respect to Fugitives. It's like they don't even know Fugitives is here. It's like they don't even know what Fugitives did for Gambia. It's like they don't even know how high we've, you know, waved the Gambian flag.
Flag, yeah.
So, I mean, it's either ignorance or it's just being Gambian. I don't know what it is. Because, I mean, Fugitives, ñun respect bu ñu dee am from Senegal, just 30 minutes away by flight. It's like, I mean, crazy. It's like they know who we are more than our own beloved country. Look at, and it's sad because it's gonna happen, and we're all human beings, innit? Doesn't matter if it's Fugitives or it's F or it's the cameraman or it's the producer or anybody else or the fans or the musicians. We're all human beings. We're gonna die one day. And the thing is, I just feel like it's a shame and it's a pity that it happened the same way it happened to Musa Ngum.
That's true.
You know what I mean? Musa Ngum's burial in Gambia was, I don't understand. But when I saw what they did for him in Senegal, I was like on tears, man. And then after I saw all these hypocrites, ah, Musa Ngum, Musa Ngum on Facebook, Musa Ngum, Musa Ngum on Facebook.
Yeah.
Whilst the guy is gone, and there's no other musician that's gonna ever be like Musa Ngum in Gambia.
Fact.
But the Senegalese, they know him, they celebrate him. He's the only guy who ever stand and say left for Senegal and right for Gambia.
Because ñun xamuñ suñ valeur, keneen rek moo ñu dee wax suñ valeur.
Yeah.
Te loolu dafa sad.
You know?
Nit ki soo bëggee xam.
He fought until he died that Senegal and Gambia will be one. Until that guy died, that's what he fought for and that's what he believed. What does Gambia do about that? And then ñu ngi toog fii, xam nga lu ma mean? And then, oh, it's Sam George, dafa bëgg a jigéen, dafa bad, bad man la, lii la. Why they don't know what we think inside, what we feel inside? Xam nga, we all got thoughts, we all got, xam nga lu ma mean? Mentalities, we got personalities. So, man daal, man, these are the things that's in my head. So they might say he's political or something. It's just the kind of person I am. I care about my country. Xam nga, I'm a patriotic citizen. So that's just what it is. I just hope that the media, you know,
start doing their research.
Yeah.
And, you know, because I'm a
Reach out, not only Fugitives, reach out to people that needs to be reached out to.
I'm gonna try.
You know what I mean?
I'm gonna try.
Yeah, you know?
Man, duma ne sax dama ooy sama bopp di real media bi wala the big one. I'm just doing this thing because I love it.
Believe me, This is, I don't know how big Pencha Mi is, but this is just a This is gonna get you there.
But I'm gonna try. We're getting there.
And it's definitely gonna get Fugitives' message out too. Because this is something important. And this interview is something that I've said stuff on this interview that I literally or probably haven't said in any other interview since I came out of prison or I came back to Gambia. So this is just the dead fact, and people need to hear this because it's the fact. Because dafa nekk ne, xam nga lu ma mean, 7 years is gone. Man, since time bu ma demee, man, fu ma nekkoon, 7 years is already gone. And before that 7 years too, we were underground. We were working with Double Dog Records in Sweden. We only released a single, It's All Good, It's All Right. And that was a single that was on an album that's supposed to come out, that was supposed to be signed with Sony again.
Ndeysaan.
Yaa ngi gis? So it's just what it is, you know.
And it was the only single that went, actually, I can say,
It was on the charts in Sweden for 4 weeks.
It was on the top 10 MTV chart, and the single was sold out in Sweden in a week.
Te gis nga, yii yëpp lu ñu war a lijjante la, wax ko, because lii yëpp lu ñu meekal Gambia proud la. Lii ñun ñoo ko moom.
Ba pare xam nga rek, ñoom interview yi dañ dee foog ne, yeah, they spicing it up. You got Google, you got the net. Check it out. It's facts. You just check it out. You're gonna see it.
Facts, you know.
For all these, you know what I'm saying, go-go niggas saying like, "Ah, it's just spicing up the interview."
I don't think people will think that way. Fooguma ne nañ xalaatee noonu.
There's people who think that way.
Léegi nit ñi ñi ngay mature.
Man Sony.
Nit ñi ñi ngay mature léegi.
Moo tax dama bëggoon nga baalal ma rek.
Ma am na ñu bëri ñuy nelaw.
Gaa ngay nelaw ba léegi. Dama bëggoon nga baalal ma rek, ma indi la CD bi, su ko defee cameraman bi zoom ko. Su ko defee, xam nga, gis weddi bokku ca.
Dëgg la. Waaw. Loolu man bëgg naa koo gis sax, parce que man dama dee wax si show bi ne, su ma waxee ne nit naanaan la, wala su ma waxee ne nit ki dafa mun lii, dafa fekk dama gis, dama teg suma bët lim mun, Ak li tax ma def ko ndaanaan. So indil, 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 indil. Lii lu neex la te tamit lu daw yaram la, parce que tey mooy lu ñu lay wax rek, ñun ñëpp dañ war a xam ñan ñooy suñ nit ñi, ñi fi nekkoon, lan lañ fi defoon ak liñ fee def ak yooyu noonu. Waaye Gambia music bi, foog naa léegi ñu ngi start di am answer si lan moo tax Gambia music bi du dem, because fuñ ko dee starté rek, nit yi dañ dee feel ne fii la starté, foofu la, fekk am na ñu ko fi defoon. Xëj na push bee amutoon, waaye nag beneen, ñu fi mel ne ñu jël tuuti break, ñu dellusiwaat, ñu won leen evidence bi ndoog pour wane ne Fugitives defoon nañ si réew mi dara, te tamit bokk nañ si ñi nga xam ne dañ leen war a celebrate. Keroog seetaan naa, gis naa si Facebook bi ki waxoon ne, "Let us celebrate our people whilst they are still alive." Buñ leen xaar bañ dem ñu leen naa celebrate, mais dañu jël break and then dinañ ñëwaat.
You like that song? You like that song? All right, all right.
You know, all the way from Gambia trying to represent, you know, it's been a while. There's a lot of countries that have, you know, they already made their mark in the global market. So we're trying to, you know, push the Gambia out, you know, try to make it happen. So it's like we can have at least some attention, you know, to international world and show that something is, you know, really coming out of Gambia now.
Yeah.
Yeah.
Which languages you present yourselves in?
English and Wolof.
Yeah, English and Wolof.
Yeah, Wolof is the Gambian ethnic. That's like our national language we speak at home. And English is the national, Yeah, official language, you know what I'm saying?
the official language.
So you have a contract now?
Yeah.
Yeah, we're working with Double Dot Records, and we're about to release album here in Scandinavia, globally, you know. So we're working hard in the studio right now, you know, trying to represent.
You know any release dates, like 2005, summertime or anything?
Yeah, around February. Yeah. February. Time we're gonna start releasing our songs.
Yeah, man, summertime.
But right now, we're underground working on our songs in the studio. Yep.
What's the difference between Fugitives and other rap groups that y'all like to, or like other groups in general?
So it's like we kind of unique, you know. We blend every kind of style, you know. It's like we play hip hop, we play bashment, we play reggae. You know, it's like, you know, nowadays, man, you have to appeal to the crowd, you know. Sometimes, you know, you can go to certain places and everybody is not down with hip hop. You know, it's just to, like, you can be as versatile. We try to work and we try to be as versatile as we can, you know.
flexibility,
And so it's like, so within any category, you know, we can stand out, you know, no matter where. If we bump into a reggae crowd, we can still hype up a reggae crowd. Come to a hip hop crowd, we can still hype up the hip hop crowd. Go to a bashment crowd, we can still hype up a bashment crowd.
And
so that's how we play, you know. So it's like, and because of this, we came this far because we did a lot of shows everywhere, from New York, North Carolina, Atlanta, London, Germany, France. You know, it's like we was everywhere, you know. So now we just trying to make it global now. So it's about time.
And also about the uniqueness about the group is like we also blend.
Moom ñëwaat na, indi ñu evidence bu wane Fugitive fan lañ jaar ak lan lañ defoon yëpp. Xam naa ne tey dama génnoon, suma intention mooy dama génn si woon pour dugg si fi graduate rek, waaye gis nga ma delluwaat back rek si baat bi fu mu commencé, dellu si yëfi Fugitives ba ñu indi loolu, indi ñu ci lii. Waaw. Ma xam nga ne loo am foofu.
Waaw, just bi ma CD bi nga xam ne ni moom lañ release on in France. Moo nekk nii. So pour gars yi xam rek ne it was distributed by Sony Music, yow war ngaa mën a gis.
Waaw, Sony ngi nii.
Waaw, right there.
Gis naa seen tur yi, Samuel George, Tidiane Jabang, kii kan la nii?
Joseph Senghor.
Ah, ok.
Joseph Senghor mooy Sea Breeze.
Waaw.
Yeah.
Mooy Sea Breeze. Ok. Gis nga ko, Aliou, yaa ngi koo am?
Yeah.
Gis nga. Waaw. Am nga ko. Ah, kon de ñun ñoo ko gisandoor.
Waaw, bii nag, bii moo, this was released in France.
Waaw, ban year?
2001, 2002.
2001, waaw.
Yeah, and this one was released in Sweden. Signed with Double Dog Records under Bonius at Bonius Amigos. Bonius Amigos is biggest Publishing company in Scandinavia. So you, Double Dog Records, you know what I mean?
Yeah, Double Dog Records, Oh my God, kii kan la? Yow la di. Gis nga, maa ngi zoom affaire si de, waaye suma gars yi nag moom, gars yi ku fa téye kii du Tijaan yow, Tiji boy. Non, Sam, Sam, na nga yaa ngaa bëgg a fi Batman nag. Xoolal lii rek, yaa ngi gis gars yi. Gis nga ko.
And bi CD bi mi moom lañ nominated, It's All Good, It's All Right. Moom lañ nominated at Kora Awards.
Ok.
Google ko, you'll see it. Yeah.
Ok.
And then, yeah, bi moo doon bi nga xam ne moom def nañ ko ak Ousseynou Ndiaye Senior. Mooy moom la Sam la wax bu yàgg. Salaamaaleykum. You know, waaye this one is under Ousseynou Ndiaye Senior's own administration and label and stuff. So ñun def nekkoon nañu as a guest artist. So this is my album, my first album, as a solo album, Rap Halifa. Yeah. Produced by The Block.
Mu ngoog. Kon doog ñu ne Pencha Mi Show. Indi naa leen waati dëgga. Déggaati ngeen dëgga. Gis nga lii, ku doxu doo gis, ku laajtewu doo dégga. Nañ leen try ñu def nii, lijjante suñ nit ñi xam. Soo gisee nag ma dañ kumpa nag ba ñëw ci Fugitives nag, te pareeguma de, dinaa dem feneen a feneen a feneen. Si ñi nga xam ne nit ñi ñoo bëgg a jël rek tur bi deeyal ko. Waaye ñu ngi fa ba léegi. Parce que ñoom liñ doon woy ñu ngi koo woy ba léegi. Liñ naan def ñu ngi koo def ba léegi. Waaye dafa des si ñun.
Waaw, Olof Njaay mu ne, fu ndox daan taa.
Mu faa taa ba tey.
Waaw, soo demee fekk fa tepp tepp. Maanaam.
Dëgga.
Mu ngi tuuti, mu ngi nooy tuuti. Waaw. Du noonu.
So, Mr Graduate, ñu ñëwaat ci yow. Léegi, Graduate, nga ne lan ngaa tooga ak lan ngaa pare nii nag pour gars yi?
Waaw, fu mu nekk nii moom, I got, dama xamul sax lu ma wax, yi ma toogaa bari.
Waaw, di nga jël benn nag.
Bilaay, yi ma toogaa bari.
Waaw.
Waaw, mu ngi am video, I got a video out right now. Bu ma war a release very soon. Mu ngi tudda The Way We Roll. It's done by, the video itself is recorded by The Block Studios. Yeah. And music is done by Nordic Steel in Sweden. J-Trix, the producer, and of course Graduate himself. So loolu is on the pipeline right now, mooy suma next project bi. Yeah, and then apart from loolu, maa ngi am more songs yoo xam ne ñu ngi ñëw on. Yeah, and that's the video right there.
Te am na foo loo waxoon bu njëkk nga ne gars yi, balaa ñoo wax rek ñu naan Graduate dafa, mu ngi xaw ma nii ne lee dafa bëgg a jigéen, ma ñëw si foofu noonu. Naka ngeen di handle lii, especially yow, xam nga, sëy, doom yi, ak xam nga, settle ak music bi, ak xam nga, nekk góor, xam nga, hype bi around it. How do you do it? You know, xam nga, xaw ma naka laa la ko mën a indilee sax. Te rafetal ko, waaw.
Xam naa fi nga waxee.
Naka?
Affaire yi daal moom easy wut, that I can say now, and nga war di seet, xam nga rek, ban boppa nga xelaatee. Understand nga? Waaw, because soo, waaw, si boppa yi, soo am na beneen boppa bu ndaw bi moom, soo ko buggee xelaatee, xelaat all the time rek moom di nga daanu si problème. Waaw, di nga loolu yu garaaw. Waaye tamit da nga gis ne xam ne affaire daal dafa am certain level boo xam ne ni, xam nga, especially like man, I've been there, done that. Ku ma xam, xam ne man
Man a bad man.
Man a galis na. Xam nga, waaye tamit dafa am certain level soo demee ba am jabar, am ay doom, xam nga.
am doom,
Dafa time dafa jot daal pour nga mun a seet naka nga doxalee tamit, understand nga lu ma mean?
Settle down.
Yeah, settle down. Change your ways, xam nga lu ma mean, zip it up, you know? Yeah, ne boppa bu ndaw bi, time you chill, xam nga. No matter how hard, you just, because that's just the way it is. Xam nga, so mooy loolu, du dee easy, especially soo leen nekkee si tours nii, xam nga. Yaa ngi bàyyi sa loved one bi away, yaa ngi bàyyi sa doom yi away, xam nga, yaa ngi gis yenn nice girls throw themselves on you, xam nga. Groupies, you know. So you just gotta be strong because tamit loolu tamit soo ko toppee tamit mun na laa Mun na laa tarleel, mun na laa stop, mun na laa tàngal lu ma miin, doo dee xam.
yàqal.
Yeah. Waaye tamit am na ñoo xam ne tamit they do those things and things is getting better for them every day. So doo dee xam.
Ak ma waxaa jabar yi rek, yéen mi nga xam ne yéen a nangu pour sëy ak artiste itam, da ngeen a war a takka seen ndigga te am gom-gom bi, xam ne tamit ne yéen a leen war a mun a jàppale tamit. Fiir nag war na, war nga koo def, waaye boo xamee ne kii ci lii laa yëngu tamit, waxuma leen ne bul fiir de, waaye am na nooy demee rek di nga ko yàqal carrière am. So nañ ci bàyyi suñ xel bu baax a baax. Xam naa nit ñi maa déglu nag nañ ne kii moom nekkul ci situation boobu noonu moo tax muy waxee nii. Non, man damaa joxe advice rek ne ñu moytu rek te gën a jàppale su fekkee am nga jëkkër buy woy wala am nga jëkkër bu nga xam ne dafa nekk foo xam ne dafa fees, ñëpp xam ko.
Wala jabar buy woy sax.
Wala jabar buy woy, si jëkkër ak jabar yëpp sax, waaw de, wala jabar buy woy, because da nga war a xam ne it comes with a price, and the price is ku nekk tuumal bi dina am, dëgga dëgga bi dina am, waaye dafa des si yow sa partner, déggin bi, ak yow tamit mi nga xam ne yow yaay artiste bi, respect bi nga am pour sa famille. Loolu yëpp daf dee dooleel nit. Soo rek ñu bàyyite suñ xel te jël suñ noppa yi, teg ko fi mu war a tegu te bañ koo teg ñaari boor. Parce que ku amati jëkkër bu famous wala jabar bu famous rek, the first thing lu nit yi day def mooy dinañ start di speculate, di cook up stories, di def lu nekk pour rek yaaxa xel yow sa partner. Te xam nga xol du góom bi ñu koy bës nag. Te tamit ne puusante si maraaj la am. Am na nuñ la koy dugalee rek, am na nuñ ko dugalee si yow rek, nga start di gis góom-góom. Waaw, gis loo xam ne xëy na nekku fa sax. Parce que nit ki ñu ne loo ut gis ko, waaye boo ko utut bu baax doo ko gisit. Soo nañ leen bàyyi suñu xel bu baax a baax.
Waaw, loolu dëgg la. Parce que ñun tam si media bu ñu nekk nii, dafa funny funny bu nga xam ne ni ñun lu nekk nga gis, ku nekk nga jànkonteel. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw bugga la ngir Yàlla, understand nga li ma mean? Am na ñoo xam ne dañ laa bugga because of some music booy def. Understand nga? Waaye yow mi artiste bi tam, yow yaa war a xam li nga doxalee, comme ni ko saay waxee rek, ne bañ a xalaatee bopp yu ndaw yi daal. Understand nga? Nga xalaat ne, ah, lii nga teg kër, lii nga def. Understand nga? Su ko defee nga gën a mun a focus sa liggéey bi ba pare tam, soxna yi tam di ñu jàppale. Xam nga, because tam soo nekkee ci affaire yi, ñu ngi laa jàppale di la support. Support dafa bari façon. You know, ñu laa support bu baax, loolu dafa tax yow tam nga gën a mun a def sa liggéey. You know, so loolu moom rek laa amoon pour wax ci li nga wax nii.
Te ñu tam, yéen tamit, yéen mi artistes yi, ngeen bàyyeeti leen xel bu baax te xam ne am na yenn jigéen yu nga xam ne, o yenn góor yu nga xam ne dañ fa nekkaloon seen partner ba dara dul dara. So bu dara nekkee dara nag, ñu bàyyi suñu xel nag te xam ne, ah, kii de moo fa nekkoon ba dara dul dara, xam nga. Bu
tam Waaw, maanaam ku la nekkal ci naaj bi daal, Nga nekkal ko ci ker gi.
nekkal ko ci ker.
Waaw.
Kon nag, Sam, fi mu nekk nag, time li ci des bareetut, waaye nag a cappella gi dañ ko bëgg a dégga.
Man lu ma jaaxal rek mooy, gis nga time bi right now, jël nga suñ time yëpp.
Waaw, waaye man rek a ko mun. Xam nga mbokk rek a mun lii.
Kon time bi pare nañ song si wala si yëpp.
Waaye mbokk rek a mun lii.
Soo ñëwee, dañ laa bàyyi nag nga jël suñ time bi yëpp.
Waaw.
Ba pare after ñu nañu continuer nag.
Waaw.
Waaw, loolu yow rek, yow rek.
Non, garaawul, man nag miin naa leen.
Keneen ki ñëw naan dafa interview comme surprise nii.
Non, doo ko nangu.
Non, doo dugg, sécurité bi dafa laa Sécurité bi moo laa daax, enu la yóbbu la, yaa sa caméra yeeg sa bagage.
Ba nga gëstoo ba gis ma rek daaxaatuloo ma. Kaay ma wax la dara nag. Gis nga bala maa dugg si fii yëpp, taxaw naa, waxtaan naa seen bunti kër. Waaw. Bañ ma joxagum cocktail ma naan. Yëpp def naa ko fi nag.
Waaw.
Yëpp am naa ko fi.
Boobu mooy baatin bi.
Waaw.
Boobu mooy baatin bi ne li nga uti.
Waaw.
Dafa difficult pour am.
Waaw. Xalaatoon naa ko, ma ne maa ñu ma daax, waaye ba ma gëstoo ba gis suma kanam gi rek, naa rek kii ma bàyyi ko si kër gi la bokka. Ah, mu ngi nii kon Sam. Dooral ñu benn nag, ma dégg nag, ba pare nga dugal nag fi ñu gis nag li ngeen a tooga yooyu noonu. Si man ma bëgg a fii woon suma gars yi ne muus yaa ngi fa ba léegi.
Bridget, give me a freestyle, give me a beat for them.
Non, non, yow ñëwal rek, ñëwal rek.
Yow ñëwal rek.
Boy, jama beat, boy, Bridget, give me a beat.
Bridget, yaa ngi commencé de.
Give me a beat, you know.
Alright, damay dem si yap, yap, bad, bad bi, ah.
Hey guy, what ya say? Give me some bad man tune.
Hey, Gambia.
Yo.
Pencha mi, we say.
Yo.
Wait name. Worldwide. Then what your name? Gyal stop talk and some boy start talk. What happen to the sissy thing where boy fi talk talk? Real bad man no take no joke inna talk and we nah play no walk inna talk. When me say it name, gyal stop talk and some boy start talk. What happen to the sissy thing where boy fi talk talk? Real bad man no take no joke inna talk and we nah play no fuck inna park. Yo, bout dem bad, dem a small woman bad man. Dem no bad, dem a yab yab bad man. When one bullet bang bang from the Teflon, dem piss pon dem pants, wet demself up like Nawetan. Bout dem bad, dem a small woman bad man. Pull up that.
Hold on, Mr. DJ, hold on.
Dash it out.
Ah, gis nga, wax naa leen.
Fu ma dem rek woy fa, fu ma dem rek ànd ak rythme bi.
Mic bi nag lañ laa jox si yow sa bopp.
Naka laa def foofu, naka laa def foofu?
Non, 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 nag doo MC bu baax.
Non, dama doon jël.
Non, yaa ngi.
Wulaan bi baax na. Pull up.
Wulaan na.
Waaye gis nga tey dama over la kontaan, ori gars yi, dama over la kontaan, dama super la kontaan. Xam nga, kontaan na.
Ñoo la gën a kontaan, you know, because tamit xam nga, ki nga xam ne nii bëgg na la daal, moo la nemmeeku ci yenn façon yi nemmeeku yi, understand nga, li nga def definitely surprise na ñu, kontaan nañ si tam trop, appreciate dañ ko. Family nga, nekku ne just family rek, waaye tamit ñi nga xam ne xamuñ la, li nga def is very big for us. Appreciate nañ ko daal, you know. Yeah, kon lu ñoo def rek mooy jéem a jublu ci bagage yi.
Waaw.
You know what I mean? Ñu jéem a seet naka la wan gars yi na tamit, xam nga rek, nelaw amul de.
Waaw, xam nga ne man damaa ñëwaat fii. So boobu moom damaa jël appointment parce que wax naa la ne dama am exclusive ak yow. Yow Mohop, si Fugitives nga bokka, bokk nga ci woy gi, te producer nga. Te foog ma ñëw ci wàllum production side bi. Parce que am na yi ma la ci war a laaj bari na. Boobu special night la pour yow. Xam nga tey Mr Graduate moom. Waaye yow boobu tam foog ma ñëwaat because am na yu ma la war a laaj te bari na.
Torop, soo paree rek.
Su ma paree rek ma ñëw.
Soo paree rek ñëwaat.
Nañ ne Graduate mu ngi smile la loolu.
Parce que
You see me? Camera bi have smile.
Danga dee smile di xanaa gars yi ñoo dee smile.
No, guys, suma smile di gaaw na.
Di gaaw.
No.
Ah, man de sama bopp sax xam daf dee smile rek.
Waaw, yow.
Waaw. Benn nit ki rek la.
That's off the camera.
Off camera.
Waaye xam nga ñu ne nit ki soo ko xamul rek xëy nga ko dee ooyee.
Waaw.
Waaye xam nga ñu dañ la xam, grow up ak yow.
Waaw, mooy loolu.
So ñun xam nañ smile bi ak yëpp.
Waaye sa waay balaa koo xam rek nga dem këram.
Nga dem këram. Waaw, te gis nga man dama ñëw tey seen kër.
Suñ kër.
Waaw.
Waaye di nga xam sa waay nag, moo tax mu laa smilal.
Gis nga, xam nga nag tey foo ko def saa waay nag léegi-léegi nag waxam. So foo ko fekk da nga dóor ko dara, daf la ko wax ba mu jeex. Tey dafa mel ni dama ko xala jeeku parce que dama ko surprise. Te and it's the beauty of it.
That's what's up.
Waaw, waaye léegi lu ma def mooy ma bàyyi la nga dugg si biir, dóor sa ay affaire, ñu jël tuuti ndax ñu itam ñu dem tëddi nelaw. Parce que dama sob, dama sob man.
Waaw, bi mooy vidéo bi. Waaw, su ko defee nga xool ko nii tuuti.
Ok, aca kaay. Ndeysaan.
To all my gangsters and hustlers, you work hard for your money. You go to jail for your money.
So liggéey bi yëpp fii ngeen ko defee nii, ah?
For your money. You know, go for your bloodclaat money.
Fii yëpp Gambia la nii? Ok. Sa dancer yi, they from Gambia or? Ah, Sweden nga leen indi. Ok. Waaye lii proper dance hall.
Oh, we need some food fi eat, but we get the money. We not go do the wrong thing. Some go blow up a game, go out party for the money. Dem go bleach out dem rascal skin for the money, yo. We get the money, sell drugs for the money, yo. We get the money, rob banks for the money, yo. We get the money, make sound for the money. By the sweat of your brow, you definitely get the money, yo. Four face fuck us up acting funny, man. You bleach out your rascal skin for the video. Display out teeny tiny thing like the Angelo. Dem boy they a fuck we where we roll. Brand new swag come to kill you. Got mozzarella, so you know we cool it. Speak with seedless, I feel busy. Hot girls by my side, that's the way we roll. Brand new swag come to kill you.
Non, toj ngeen fi nag. Toj ngeen fi. Ah, gaañi ñii toj nañ fi nag, yéen xaw ma leen foo leen toj nag. Man nag tey nag fii laa toj nag ci studio gi. Te pareeguñ de. Foog naa ma wax na leen dama jéem a jàngatal affaire yi, su ko defee ma génnee suma single bu ees ma war a génne. Xaw ma ci ban laaka laay génne, waaye fu ma ko jëlee rek gars yi dem leen naa moom. Ah, xam nga la waroon nga maa lifinal tuuti rek, ma wine tuuti rek, won gars yi ne I'm still there.
Léegi xam nga naka la?
Waaw.
Léegi dañoo bàyyi sa waa ji dugg si biir.
Waaw, aca dugal. Su ko fee suy woy sax ma taxaw fi di fecca.
Toog fii ñu engineer.
Ah, waaw, aca ñu toog affaire si def yëpp. Aca.
So, well, because moom, he's like, naka laa ko mën a explain sax, moom dafa am like this deep low frequency voice.
Waaw, loolu lu miin xamuma ko.
Low frequency mooy comme maanaam bass daal, bass voice.
Si low frequency xam naa ko, waaye dama ko war a fa amee si music term nga.
Waaw, on a music term.
Waaw.
Low frequency is low, comme bass daal, lu dee rumble or something. Te soo check la, soo seetee the channel parameters of the mixer. Understand? Da nga am a high, a mid, and then low.
Ok.
Understand? So low bi mooy bass bi. Mid bi nag is more like voice, and high is more like Understand? That's the high frequency. So moom voice am bi is kind of low.
Ok.
It's kind of deep. Understand? Waaye in that case, dafa am certain types of plugins yoo ko jox pour nga am that nice effect, am nice vocals. You know, so xam naa ne suñ jëlee a little bit of his vocals, then di nga xam lu ma la explain nii. Yeah, you done? So léegi dama
Yaa ngi ma jëlal suma waa ji fële. Ah, yaa ngi koo gis. Léegi lii la xam, lii la gëm.
Léegi dama drop rhythm bi, yeah? Léegi yow just do your thing, understand? So su fekkee ne da nga mistake or something or anything, then nga stop, man, then I'll put some few plugins in it from one side, naka la sa voice, sa vocal nu mu dee demee, yeah? All right.
Ok.
So léegi dañoo jël benn track, ñu record ko moom.
Waaw.
Dem live.
Yow lii danga ko jàng fii nag?
Non, lii dama ko yàgg a def nag, you know what I mean? Waaye maa ngi jàng steel in the university.
Dinaa wan a feature tuuti.
Yeah.
Bàyyi waay, ma wane suma yi ma jot a am yëpp waay. Yow. Lii dafa maa gis wax. Ah? Ndeysaan. Non, lii dafa neex waay yow.
Yeah.
Lii la. Gis nga nag, lii laa dee wax, penc mi man, fu nekk lay dugga, fu nekk lay dem, ku nekk lay waxal. Kon nag ñu jëlee show bi, dogee ko fii tey. Am nañ fi a good interview tey, am nañ fi very, like, interesting time with Fugitives ak Graduate. Te fi mu nekk nii dama tàggatoo nag, wax ne tamit ne su fekkee wax nañ fi loo xam ne waruñ ko fee wax, ngeen jégal ma oo ngeen jégal ñu. Su fekkee wax nañ tamit loo xam ne war nañ ko fee wax, ñu jëlee ci dara te jàngee ci dara. Ñu ngi leen a dig dajee ba beneen yoon. Waaye comme lu ma dee wax rek, nañ leen celebrate liñ fi am tey, balaa ñoo xaar ba ëllëg di ko doog a celebrate, fekka it's no more. Kon nag dig naa leen dajee beneen guddi. Jërëjëf. This is where I do my hug hugging. Mbalax bi sax si la bokk. Oh.
My God, thank you guys for having me here today. And thank you.
There's no bad boy, you're
bad man. Bad man.
Bad guy.
Thank you so much. Thank you. Thank you so much for having me here.
Thank you, thank you.
All right. Ñibbi jot na nag, suma cameraman, aca, make we go, make we go, make we go.
Make we go.
Waaw. Like, xam nga man, all these years I have taken all my life. I knew you.